Ubbi sa bopp bi.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Torture.
Pour nga bañ a nelaw.
Waaw, pour nga bañ a nelaw.
Moo
Voilà.
Lu ñu la wax Maa ko def.
Sabu salir.
Après nga nekk fa 15 jours doog a gisee ak procureur.
Door a gisee procureur.
Mu wax lan?
Waaw, bi ñu ma indee ci procureur, li ma njëkk a laaj mooy ndax xam nga li ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Mu ne kon xamoo lu ñu la fi indee? Ma ne ko déedéet. Waaye daal leer na ma ne moom ci tooñaangee lañ ma fi indee, ndax nit ki moo xam boppam. Lii bis ci camp pénal toog naa man juge d'instruction, directeur bi nga xam ne moo sant Dia. Mu laaj ma ne ndax amuloo dara looy tawat? Ma ne ko Yàlla laa koy tawat.
Jaaji Njaay.
Waaye du yéen laa koy tawat. Mag doo ko jëlee këram andi ko, toroxal ko, jéngu ko, jéng ay loxoom.
Jéng.
Loxo yi nii lañ ko def, mel ni ku jàpp ponkalum criminel.
Takkal la mënut.
Ah.
Dañ la takkaloon mënut.
Nga indi ko nag di ko laaj ne ko ndax amuloo loo may looy sàkku ci man? Mu ne am. Ma ne koy xel xelaatu ko. Kenn laa am ku may sàkku ci moom, muy Allah subhanahu wa taala. Directeur mu ngi may dégg. Man moom juge d'instruction.
Tey Sénégal.
Léegi nag bi ma laajee ne ma kon xamoo lu la fi indi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma gendarme yi waxuñ la dara? Ma ne ko loolu ñu wax xaw ma ko. Ay problème mu terrorisme lañ may tudd, ay problème mu benn association de malfaiteurs lañ may tudd. Mu ne ma ne ko loolu ci yéen laa ko déggee, moo tax xaw ma ko. Voilà, enquête yi nii la demee ba ni terminé.
Ñu téye la fa 3 at, 2 ba 3 at.
2 at ak 8 weer. Waaw, 9 weer, 8 weer.
Boobu mooy Ndar bi.
Ndar ak
Te comme di Maam Khady, dañ la du woon ci benn place, dañ la doon yóbbu fii.
Yóbbu fii, yóbbu fële, yóbbu fële. Dem nañ Ndar.
Kii bi nga demee procès, li nga wax ne moom nga daj camp pénal moo gën a métti li nga daj ci néeg bu lëndëm bi nga daj gendarmerie.
Fuuf.
Est-ce que mën nga si ñëwaat?
Bu baax, te itam loolu dama ko war di wax pour àdduna yëpp xam ne li ñuy tuddee justice ak respect du droit humain amu fi.
ci réew mi
Ndax nit waroo ko dugal ci benn néegam moom dong. Man sama rek sama néeg, xet gu bon laa doon noyyi 24 heures sur 24. Ablaye may ñëw, laata ma koy wax it woo naa takk der yi ba ñëw, may leen ñu ñëw taxaw ne leen, may leen dugg si leen, ñu jege si leen. Ñu ne non, ñun fii la ñu taxaw. May leen kon yéen néeg bi sax nangu leen ko jege. Mais nag li may wax ak yéen mooy sunuy takk der ngeen respect.